Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek moom ngeen ñi topp saa su ne ci seen chaîne bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dore kat yi nga xamante ne rek journaliste bi di Mame Birame Wathie daal dina koy bind, nee na kii di Macky Sall dafa war askanu Sénégal, te mbir mu nu mel nag la ñu koy toppee rek moo waral tey jii nag ñu war koo atte. Di kaddu yi journaliste bi di Mame Birame Wathie, moom ci jëmmi boppam rek nee na daal lu jég njaak Macky Sall moom mooy njaak, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa war askanu Sénégal. Kon nag jot na tuuma yi nga xamante ne rek ñu ngi koy teg ci kawam nag ñu daal di koy indi ci réew bi di Sénégal, bu ko defee nag ñu mën ko juger, ndaxte nag haute trahison bi nga xamante ne rek moom la def Sénégalais yi, mu nekk nag xalaatam bi nga xamante ne rek daal dina koy xalaat moom journaliste bi di Mame Birame Wathie. Yemul ca nag, waaye dafa daal di xam ne rek ci sunu nattango yi Seneweb, ci laaj ak tontu bi nga xamante ne rek daal dinay sàkku nag ci mouvement Y'en a marre ci seen jëmmi bopp rek ci lu ñeel abrogation totale bu loi amnistie. Moom Mame Birame Wathie dafa daal di gis ne rek ancien président ba woon di Macky Sall moom moo nekk responsable ci lépp loo xamante rek xew na fi ci diggante mars 2021 jàpp 2024. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di xeex bi ñaari camp moo amoon: benn bi da doon défendre démocratie sénégalais, genn bi nag da doon défendre candidature kii di Macky Sall. Li nga xamante ne rek jot na ko jur comme conséquence moo di ne nag am na ci ñoo xamante ne rek dañoo mayee pattaaral lu ci mel ni nag réew bi di France ak yeneen réew. Moom ci jëmmi boppam rek la mu dal di xam ne ñoom ñooñu rek dafa jàpp ne rek ay traître lañ. Du samay kàddu ba tey, Mame Birame Wathie moom moo ko dal di xamle. Mu daal di jeexal moom journaliste bi que ne moom ci jëmmi boppam moom moo njëkk a wax ne rek kii di Macky Sall moom mooy chef de gang. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci jëwlin bu ñu dénk wàllum énergie ak pétrole ak mine fii ci réew bu Sénégal di Birame Souleye Diop, daal nay def déclaration nag, nee na lu ñeel 484 nouvelles demandes exploitation minière yi nga xamante ne jot nañ ko ci service su état ci diggante nag décembre 2023 jëm septembre 2024, amul benn boo xamante ne rek tey jii daal di nga ci dëppoo ak yoon. Nekk xibaar bi nga xamante ne rek jëwrin bi daal dina koy indi ay leeral. Moom nag la mu daal di xamle, ma ngay daal di xamle rek que ne lu toll ci 484 nouvelles demandes yoo xamante ne jot nañ ko ci lu ñeel autorisation d'exploitation yi nga xamante ne rek jot na ko am ci décembre 2023 ba septembre 2024, amul benn boo xamante ne rek dëppoo nga ci ak yoon. Moom jawrin bi nag mu ngi yëkkati yooyu les kaddu ci ab atelier boo xamante ne rek dañ doon amal li relance hub minier régional, rawatina nag ngir xoolaat bu baax rek naka lay yëf yi di amee cohérence ak agenda de transformation Sénégal 2050. Nee na 77 képp ay demande moom la ñu jot, mu nekk mbir moo xamante ne rek moom moo daal di légal, li ci des lépp nag dara baaxul ca, maanaam daal dëppoowuñu ak yoon. Di kaddu yi kii di Birame Souleye Diop. Ci naka noonu nag ma ngay sàkku rek ci entreprise minière yi nag ñu réglé nag mbir mi, maanaam daal ñu fexee nekk en règle ak yëf yi. Moom ministre bi nag daal nay yokku que ne nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel yooyu le titre autorisation, lu toll ci 41% nag bëgg na daal ñu daal di koy délivrer, mu nekk ab taux boo xamante ne rek bu identique lay doon lu ci mel ne nag région bu Dakar ak bu Thiès. Ci naka noonu moom yemul ca nag, moom jawrin bi daat nay xam ne rek que ne fas yéene nañoo amal ab revue intégralité ci titre minier yi, bu ko defee nag ñu délivrer ko, ndaxte am na ay titres yoo xamante ne depuis 1959 la woon. Rapport bi nga xamante ne rek daat nañ koy fas yéene teg nag ci table njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak ilimaanu jawrin bu njëkk bi, dafa daal di dëggal na rek équipe yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey liggéey bu am solo ci boobu réappropriation, daat nañu maîtriser, am na xam-xam ci wàll wi. Bu ko defee nag ñu wel identification détenteurs yi ak titre d'acte yi. Moom ci jëm boppam nee na daal dafa placé wu rek ci boobule commission, fas yéene nag liggéey, bu ko defee rek ñu délibéré li nga xamante ne rek moom mooy état lépp luy xibaar lu am njëriñ, bu ko jëree sax ñu daal di cartographier yëf yi, daal di koy boole ci suñu écosystème minier national. Nekk assurance bi nga xamante ne rek kii di Birame Souleye Diop daal dina koy def. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci njiitum réew mi, ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, daal dinay lancé nag ab coopérative productive solidaire ca diwaan bu Koumpentoum. Boobu les coopération productive solidaire nag ma nga daal di bootu rek ci ab nouvelle économie, daal di koy basé nag ci lépp luy koom-koom social ak solidarité. Waaye nag mission bi nga xamante ne rek moom la boobule.
Concept daal ci am rek moo di fexe rek ba créer li nga xamante ne rek moom mooy am xëy ci ndaw ñi, rawatina nag ci communauté bi nga xamante ne rek jamono ji dat nañu bëgg nag ab koom-koom ouverte ci ñëpp. Ci nag noonu nag boobu di initiative bu coopération dina daal di jox rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ndaw yi, ñu daal di leen tontu nag ci défis sociaux ak économie bi nga xamante ne rek réew mi daal dina koy am. Mu nekk mbir moo xamante ne rek journal bi di Le Soleil moom moo ko daal di visité waat. Ginnaaw concept bu nu mel nag, lancement bi nag ni ki tey lañ koy amal foofu ca diwaan bu Koumpentoum, nekk ca département bu Koumpentoum, région bu Tamba. Daal dinañuy dalal nag ilimaan joriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag ci cérémonie officielle lancement programme des coopératives productives solidaires. Waaye moom si jëmee boppam rek dina wéyal nag ab waxtaan, moom ilimaanu jawriñ bu njëkk bi, ndaxte yëfi nag dañ ko daal di bind rek boole ko nag ci cadre programme d'appui aux acteurs de l'économie sociale ak solidaire. Waaye nag daat nañuy considérer yëfi comme solution, bu ko defee rek ñu mën a xeex lépp loo xamante ne rek ñàkkum xëy la, rawatina ndaw yi nga xamante ne daat na leen laal bu baax. Ci naka noonu nag boobu de coopérative ñu ngi ko daal di appuyer rek ci ab modèle économie boo xamante ne rek ngir innover, gën a ñoŋalaat bu baax territoire bi, waaye maye ay perspectives avenir durable. Daal di koy bind nag ci ab logique économie sociale et solidaire. Ci naka noonu mu nekk secteur boo xamante ne rek ñu ci bëri dañ ko daal di woon négligé, waaye nag jot na rek ñu daal di koy suqaliwaat, bu ko defee rek ñu mën a boole acteurs locaux yi ci diverses activités productives yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, ndaxte nag mënuñoo def lenn rek di ca génnee lii di wàllu mbay. Ci naka noonu nag faw rek ñu xam existence boobule coopérative agricole. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci PUR ak Pastef mi nga xamante ne nag mel na ni daal jamono ji daal dinañuy teg nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel hache de guerre yi parti Unité de rassemblement du PUR nag. Ginnaaw rek bi ñu gisee ne rek digganteem ak Pastef dafa amoon ay quelques ñagas ñagas rek, fan yi nag ñu génn daal nañuy nemmeeku nag ab jegelanto yoo xamante ne rek daal nañ koy gis ginnaaw publication ay photo yoo xamante ne rek jamono ji mi ngi daw ci réseaux sociaux yi. Première rencontre bi nga xamante ne rek amoon na ni ki talaata yemoo 18 ci weeru mars ci atum 2025 ci kër kii di Moustapha Sy, moom leader politique religieux bu PUR bu rassemblement, ak ki nga xamante ne rek moom moo nekk président pencum ndaw réew ma di El Hadj Malick Ndiaye. Daal nañuy jokkalante ñoom ñaar, daal di waxtaan nag waxtaan boo xamante ne rek bu riche la, bu émotionnel. Ca ëllëg sa nag ñu gisaat beneen photo boo xamante rek mi ngi circulé ci diggante kii di Ousmane Sonko, premier ministre, ak leader parti Pastef. Ca wet ga nag kii di Cheikh Ahmed Tidiane Youm daal nañ koy gis mu ànd ak Ousmane Sonko. Mu nekk rencontre yoo xamante ne rek tey jii ñu ci bëri daal nañu gis ne rek ab daal dinay am ci ñaari parti nga xamante ne rek daanuñ moon laale ginnaaw ndam li nga xamante ne rek Pastef amoon na ko ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom lañu daal di génn. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci accident bu doy waar bi nga xamante ne moom moo daal di am nag fi nga xamante ne moom mooy ci autoroute à péage. Ñaari employé yu Delta SA ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag ay employé yoo xamante ne rek ñu ngi doon liggéey ci société traitante bu ONAS, ñoom ñoo daal di rek ñàkk seen bakkan nag ginnaaw bu 15 heures jotee yemoo ko alxames ci côté autoroute à péage bi ci wetu Seras, comme ni ko xibaar bi di Les Échos daal di xamle ak L'Observateur. M Ngom, ay atam tollu ci 33 at, doon liggéey nag ci biir Ego, moom si jëmmi boppam rek dafa daal di daanu ci ndox mi. Ci nag noonu nag ginnaaw ba xaritam bi di ko jéem a rek wëllu si, moom tamit ci jëmmi boppam rek bëgg ko jàppale, ci la daal di glissé ba noppi daal di fekk si ko. Ñoom ñaar ñëpp nag dañoo daaj rek ñàkk seen bakkan. Jamono ji wax seen néew ñu ngi leen yóbbu ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ab enquête nag daat nañ ko cay ubbi rek ngir mën a xam bu baax nag lan moo waral boobu lee mbir. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.